اليوم يوم السبت 15 من يناير سنة 2022، يوم الذي تجتمع الأسرة والأحباب والأتباع والمعارف في هذه المدينة تخليدا لذكرى رحيل المرحوم Cheikh Darou Ngagne Tandine وذكرى حياته المباركة المليئة بالاعتبارات والدراسات وذكرى خدمته الكبيرة الذي قدمه للإسلام وللشيخ أحمد بامبا خادم رسول ولشيخه شيخ عيسى جن الذي تتلمذ على يديه وتربى في ظله ونهل من منهل علمه وعرفانه. وتترتب فعاليات الذكرى كما يلي: الاستفتاح بالتلاوة ذكر الحكيم وقصائد القديم والأذكار والصلوات على النبي، سائلين المولى جل وعلا أن يبلغ الثواب إلى روح Cheikh Darou Ngagne Tandine وكافة أسرته وإلى جميع أرواح الموتى المسلمين. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, rawatina mbokk yi ñuy seetaan, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di wax ahlan wa sahlan wa marhaban fii ci zaawiyatu Maam Cheikh Darou Ngagne, fii ci Ndande Daaru Jenn. Tey jii nag di samedi yemook 22 yemook 15 janvier 2022, njaboot gi yëpp ak soppe yi ak taalibe yi ak ma ak xame yëpp daje fii tey ci Ndande di ñaanal ak fàttaliku jàmbaar ju mag ja di Serigne Darou Ngagne Tandine, waaye di fàttaliku dundam gu barkeel ga, dundam gi nga xamee ni males naa wax ni lépp males na cee tiire ay leçon yoo xam ni des na ko mën a jëriñoo ci saa su nekk. Waaye fàttali ko liggéey bu rëy bi nga xam ni liggéeyal na ko lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba, liggéeyal ko sëriñam ba Cheikh Issa Diène. Bis bi nag niñ di ko baaxoo defee saa su nekk mooy des na ko tàmbaleeg jàngom alquran ak jàng ay xasiida, waaye def ay azkar ak i salawaatu ala nabi. Loolu lépp nag ñu ñaan suñu borom jottali yool bi Serigne Darou Ngagne Tandine mi ñuy fàttali ko, waaye jottali ko mboolem njaboot gi jiitu yëpp, waaye jottali ko mboolem jullit ñi jiitu yëpp. Bu ko defee noonu lañ koy doxalee ci suba gi. Ginnaaw buñ jullee tisbaar ba noppit, des na fi amal ay conférence yoo xam ni danañ ko def jëmale ko ci lislaam ak dundu Cheikh Darou Ngagne Tandine gi, ànd koo ki borom xam-xam yoo xam ni ñu ràññee lan ci toolu wooteeg lislaam bi. Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu it, des na amal ay ziyaaraat ci kilifa yi nga xam ni ñoo di kilifa njaboot gi, di ci ànd ak Serigne Ousmane Tandine. Waaye ginnaaw loolu it des na amal ay interview yoo xam ni danañ ci dalal yenn ci borom xam-xam yi nga xamee ni dañoo bokk ci njaboot gi, ku ci mel ni Serigne Modou Tandine ak Serigne Mame Cheikh Tandine. Bu ko defee buñ jullee tisbaar ba noppi ci lañu amal cérémonie officielle bi. Loolu lépp nag ñu ànd kook comité de organisation bi, ku mel ni Serigne Talla Tandine jiite ko, Ak Serigne Massamba Tànne ak Serigne Cheikh Tànnine ak Serigne Massamba Ndand ak mboolem njaboot gi yëpp rek, incha allahu noonu lañ ko fas yéene doxale.
Sant Seex Daaru Ngañ Tandine, jàmbaar ju mag ja fiiru tey fandan fal ci Tandine. Bismil ilaahi tey ma way sant Seex Daaru Ngañ Tandine, jàmbaar ju mag ja fiiru tey fandan fal ci Tandine. Ki mu liggéey liggéey bu rëy ba tey ku nekk jóg di roy, ñépp ngi sakku seek roy, ñépp ay si yar si Tandine. Liggéey bu rëy ba mu jëfoon ca kër borom njenne ba waawoon, moom la ñu fay doom moom yi kon ko askano ci Tandine. Liggéey bu rëy ba mu jëfoon ca kër borom njenne ba waawoon, moom la ñu fay doom moom yi kon ko askano ci Tandine. Sanci na lolli sanci baam, dellu sancaan naar gannaaw, dafa dem gànnaar ñu naan mbiru yërëy na Tandine. Gaddaafi ak gàddu bu feex, gaddantu ak biddi bu feex, saa buñ jógee di safi seex, jëfal na ahlu Tandine. Sa njenne li Daarul Mannaan, tey foofi dugg danga naan kenn duutul muñ aw mar di naan, dus yaa ngi wal ci Tandine. Daarul Mannaan ak Daaru Salaam ak Daaru Sanci ak Njaañ, kër gu fi dugg bu añ jotee niinal nga bool ya Tandine. Aqiiqa lay jëfandikoo, sariya lay sukkandikoo, lislaam de lay fàggandikoo.
Ñoo ngi fii ci bërëbu Maam Daaru Ngañ Tandine bi ak sëñ Ousmane Tandine. Ñu bëgg a xam tam fii ñu nekk ci bërëb bi, ndax du ñëpp ñoo ko xam, ndax Maam Daaru Ngañ Tandine ku nekk xam na ne originaire Daaru Marnaan la ak Njenn Lagan, dëkku sax Issa Jenn borom Njenn ak Lagan. Léegi nag ñu jàkkaarloo sëñ Ousmane pour mu xamal ñu tuuti rek, ndax du ñëpp ñoo xam.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, soxna Mariatu, ni nga ko waxee rek noonu la amee. Fii ñu nekk nii mooy barab bi nga xam ni fi la Cheikh Darou Ngagne Tandine radiyallahu anhu wujjee boroomam, fi la wàcc ab liggéey. Muy barab bu tedd boo xam ni te soo siyaar, ndax kenn ku ne xam na ni ñu borom xam-xam yi xam na ne wàlliyu barab bi mu wàcc ab liggéey, nee nañ boo amee aaju di ko diis foofa sax ca barab boobu la gën a gaawee, ca rawdatu ban ko denc. Maanaam barab bi mu wàcc liggéey fa la gën a ñaan soxla fa la gën a gaawee. Moo tax mu nekk barab bu ni siyaar boo xamante ni si tamit maanaam Lépp lu ñuy def ci mbirum njàng rek wala jàng xasida wala alxuraan fii leen ko defee. Ba tax na tey jii ci bis bi njàngum alxuraan mi def ñu duggoon ci biir sàng di ko fi defee. Loolu daal moo waroon barab bi nag moom noonu ko noonu demee fi la wàcce woon ab liggéey moo nekk nii. Kon moo war ñu di ko fi jàngee. Kon mën na noo yemale foofu kàddu yi. Ngeen xam ne fii daal ngeen jàkkaar mooy barab bi Cheikh Darou Ngagne Tandine wàccee ab liggéey wuy ji boromam radiyallahu taala anhu.
Di la jërëjëfal bu baax a baax ndax leer na nañ. Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen balu àq. Ñoo ngi fii ci suñu sëriñ, suñu wasila, sëñ Omar Tandine, nekk suñu xalifa général. Ñu di ko ziyaar si bés bi, di ko màggal, di ko jaajëfal, di ko darajaal bu baax a baax. Léegi nag ñu jox kàddu gi doomam mu daal di def waxtaan bi.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min ashaitan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Rabbi asrih li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan fu man di nekk, seen mbokk, seen taalibe sëriñ Maam Cheikh Tandine ibnu Aminatu Sugo, sëriñ Omar Tandine ibnu sëriñ Cheikh Darou Ngagne Tandine moo leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen siyaar ci bis bu tedd bu sell bu màgg bi di bisu Cheikh Darou Ngagne Tandine. Ab xalifaam ngeen jàkkaarloo nii muy sëriñ Omar Tandine, di juróomeelu xalifa Cheikh Darou Ngagne Tandine. Moom nag mi ngi gane jamono Saalum. Ñenn ñi nee naan ngin ginew la gane jamono ci dëkk bi Cheikh Darou Ngagne sancoon foofu. Ñenn ñi ne Daaru Manaan Lagan, waaye lu mu ci man di doon rek mi ngi ci gane jamono ci atum 1934. Boobaak léegi war a nekk ci 80 at ak 8. Mi ngi jamonoon teeg nag Cheikh Darou Ngagne Tandine luy war a toll si 7 at. Ba tax na lim xam ci moom lu néew la, bariwul, ndax li jamono teeg moom bariwut. Kon Cheikh Sidi Muxtaar Tandine mi njëkk a nekk xalifa Cheikh Darou Ngagne Tandine moo ko tërbiya, moo ko taxawu ci lis ko war taxaw yëpp, ba jàngal ko, tërbiya ko, def li war a def ci moom ci li doomu soxna war a am ci xam-xam ak tërbiya. Ba Yàlla dogal xilaafa gi egsi si moom nag, discours bi mu njëkk a yëkkati mooy li ma fi fekkoon samay mag doon ko doxal, mu tàmbalee ci sëñ Sidi Moxtaar mi njëkk a nekk xalifa Cheikh Darou Ngagne Tandine, jaar ci sëriñ Mbenga ñaareelu xalifa bi, jaar sëriñ Ali ñetteelu xalifa, jaar sëriñ mu Jóob ñeenteelu xalifa ba ci man. Nee na du ci soppi dara, li mu fi fekkoon lu mu si yokkul du ko wàññi. Loolu mooy discours bi mu njëkk a def. Nga xam ne kon li mu fekkoon ci kër gi lu ne rek da koo dàbbali yokkaat ko. Noonu itam la fas yéenee doxe. Lii di première màggalam nag, mu ci am ak cant gu muy jottali taalibe yi ci doxin woo xam ne mi ngi leen ci encouragé, di leen wax ne noonu rek la, ndax nee na mag ñi fi jiitu woon noonu la nekke woon. Ndax nee na mag ñi fi jiitu woon day jëfal seenu sëriñ ak liggéeyee leen ko, lu ñu am lépp moo leen ko may. Ba nett na wax ne sax ne mag ñi de siyaare seenu sëriñ ak jëfal ko fu ci man fu man di nekk, nee na jaraloon na leen bi sëñ Touba nekkee gànnaar ca Sarsara, la muy sori sori ak jafe-jafe ya fa nekk yëpp, teewul dañ daan jaayante fexe ba fekk ko fam nekk ak luñ ci mën di daj rek mu jaral leen ko. Sëriñ Touba xam ngi mu xamoon loolu taxoon na mu bindoon ci sax wax ne inna lasina ila Sarsara xat xasadoo siyaaratin faaraxoo daari ne aw saara. Ñi nga xam ne tey ñi ngi jànkoonte ay fitna ak i coona, ma jaral leen ñu fekk si ma fii ma nekk, tàggoo na ay bàkkaar adduna ak àllaaxira. Te loolu jaral gum leen jaraloon ban doon daj loolu moo tax Sëriñ Tuubaa bind fàggu leen loolu. Te loolu it nag moo war ci taalibe bu ni, ndax laa yamna'annaka min bu'di siyaaratihi innal muhibba liman yahwa sawwaaru. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Ab taalibe daal kim sopp ak lum sori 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 war na koo jaral mu dem siyaare ji ko, ndem cofeel ga dëgg la si moom. Kon bu ñëpp bàyyee seen yitte, dagg seen yitte, bis bi jaral leen bàyyi ko fu mën nekk ñëw, Cosaan la loo xam ne kon noonu la taalibe doon dund ak Serigne Touba. Sëñ bi nag kon loolu bu ngeen ko dekkalaatee, ni ngeen xam ne mooy fa mag ña ne woon, mi ngi leen si sant, di leen si encouragé, te xam ne mag ña ko defoon Sëñ Touba fàgguloo leen ci ak texe àdduna, fàgguloo leen ci tàqale ko ay bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Mu leen di ñaanal loolu leel na ko laawaal yéen ñëpp ngeen dugg sa loola. Loola itamit sëñ Ngañ bayoon sa waaram, tegoon fa tànkam ba sax Jolof ja nga xam ne moo gënoon a jafe ci ay mitit yu ni nekkoon fa, moom la ci Cheikh Issa yabaloon. Ba mu demee def fa liggéey ak njàmbaar goo xam ne na ko mag ñi defe woon, tax na Cheikh Issa boole woon ci ab leetar na ko defal naa Ngañ, sëriñ Ngañ moomu lu ma ko manal ba lu ma ko defal dama ko mënalul. Kon yow mi dul jeexal dara, bu dikkee nang ma ko defalal, yow mi nga xam doo jeexal dara ba du jeexal dara. Ca la ko Sëriñ Touba toggale ab laax ci loxoom ci këllu wen, def ca ya ca war yëpp ak secret ba ca war, mu xéewlu ci ba mënu koo jeexal. Muy tekki na kon la ko Cheikh Issa waxoon ci Ngañ mi defal na ko ba mënut a jeexate dara, ba ko dikkati mu defar la. Ba ci la jaare samp ay seex yoo xam ne bari na, Sëriñ Modou Diagne Mbaye Dior ak Baye Sey ak Baye Jibril Mbeng ak ñeneen ak ñeneen. Defar googee nag, Sëriñ Tuubaa bu la naree defar dëgg, noonu lay def ak yow: dalay tàggalal ataaya wala mu tàngalal la café wala mu toggal la ab laax. Yombul mu def ko ci nit. Sëñ Ngañ am na lool ci moom. Loolu bu ko xasee def ci yow, xam nga turu Yàlla baax na, waaye boo amee sobe, turu Yàlla bëggul sobe, danaa coqet dem toog fële di la xaar ba nga sellaat mu door a ñëw ci yow. Sëñ Tuubaa nag ci nga mën a defaram, deret ji lay defar. Bu boobaa kafe la lay jox wala kafe wala laax moo defar sëñ Ngañ, ndax deret ji bu xasee defaru, lu ci juddooti ba addunay tukki day baax. Loolu Sëñ Tuubaa def ci sëñ Ngañ. Kon nag loolu sëñ bi neen mi ngi leen ci sant ci doxin woowee mag ña amoon, mu jar leen fekk sëriñ yi fu ni ba am loola. Ngeen xam ne kon loola lu fi waaye amee moo leen koy may. Ngeen gën a góorgóorlu ci kon Pastef bi, te xam ne kon bisu fàttaliku la, te comme suñu borom moo ne wa sàkk fay na sikra tanfa'ul mu'minin, kon moo tax njariñ kese la leen ci mën a roote, moo tax ñu koy fàttaliku. Nee na mi ngi leen di soññ ci loolu. Kon ci taxawaay bi, bisum ñaan la itam, te ñaan suñu borom moo ko digle, yonent salama digle ko, te itam ci lan mën a fàggu li nga xam ne ci la ñu amee lu ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Bisu dox mbokk la itam, ndax mbokk yëpp ci leen daje mën a gisante. Yooyu yëpp it ñu bàyyi ci xel, comme ndax kon xam ne kon bisu fàttaliku la, bisu ñaan la, bisu dox mbokk la. Te yonent te suñu borom subhanahu wa taala moo wax ne wattaqullaha lasi tasaaluuna, wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arham inna llaaha kaana alaykum raqiban. Wattaqullaha lasi tasaaluuna, wattaqullaha lasi tasaaluuna, ni ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne dañ leen laaj ak mbokk. Wattaqullaha lasi tasaaluuna bihi wal arham, na ngeen ragal Yàlla mi nga xam ne dañ leen laaj ak mbokk. Kon nag bis bi ñu mën cee jàngate kon bisu doxu mbokk, bisu fàttaliku, bisum ñaan, yooyu yëpp nekk ci biir, te yëpp ay njariñ la. Cheikh Daaru Ngañ Tandine itam doonoon koo xam ne ci wàllu àddina ni mu développé ab jamonoom ci ñàkk a perte temps, góorgóorlu na ba nga xam ne ci wàllu àddina gi daa boole woon li ñuy wax liggéey ak jaamu Yàlla. Nga xam ne ñaar yooyu mooy tax nit ki mën a jariñu ci àdduna, muy liggéey bi, waaye itam mën a jariñu ëllëg, muy jaamu Yàlla. Ba tax na sanc na lu mat ay juróom benn dëkk, dëkk bu ci ne mu taxawal fa jàkka, taxawal fa imaam, taxawal fa daara, muy loo xam dafay bokk ci sadaxatul jaariya, di yool bu dul dog, nga xaye waxtu woo nelawee yool ba fii ak ñuy julli si jàkka yi di jàngale si daara ji la fay fekk. Loolu doon ab liggéeyam ci wàllu côté sarixa, nga gis foofu ni mu ko développé. Waaye ci wàllu adduna, kër yooyu nga xam ne da koo taxawal lu mat ay juróom benn dëkk, taxawal benn dëkk dong ni mu jafee nga taxawal ko, yaakaar naa su fekkoon ni ñëpp defoon na noonu, da nga gis ne rek kon ci wàllu adduna ni muy développé adduna bi rek dafa nekk loo xam ne kon njariñu Cheikh Darou Ngagne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo root, ndax ci wàllu adduna noonu mu yaatale, waaye itam ci wàllu diine bi tamit noonu la fa yaatale. Nga gis ne itam kon moo tax muy dëppoo li Sëñ Tuubaa di wax naan: wax man li si dunya bi ma takkoonu tamkusu fiiha ayuhal fatin, waaye wax man li uxra xad rama ma tabqa xada fiiha waman xaala waman xaalafa saala xaarada. Nga xam ne kon jullit bi bay dund ci wàllu ak matam ak yeewuteem ak mbooloo mi ko topp pour jariñe, war naa fexe ba noonu Sëñ Tuubaa wax ne na ngay jëfal sa adduna ba mel ne doo fi jóg, waaye na ngay jëfal sa àlla, na ngay jëfal sa adduna ba mel ne doo fi jóg, waaye na ngay jëfal sa adduna ba mel ne doo fi, waaye di nga jëfal sa àllax ba mel ne suba nga fi jóge. Cheikh Darou Ngagne Tall dafa taxawoon ñaar yooyu ba tax kon mbooloo mi ko topp yëpp mu amal leen jariñu adduna ak njariñu àllaxira. Loolu ndaw yi jógaat nañ ci bàyyiwaat xel, gën cee royaat ci fànn yëpp, xam ne doon na ci jariñ jullit yi. Fa ñuy tëjee nag ngir gàttal ak jëkkante waxtu wi mooy ñu xam ne yëngatu yooyu yëpp, mooy xarakaat yooyu ñu def yëpp, Ngir Seex Daaru Ngañ Tandine, nañ xam ne Sëñ Tuubaa wax na ni jëfal ab jullit képp, suñ borom dana la ci fàggul tax ko xëy bu ëllëgee danga ko ci am. Rawatina nag góor yàlla gu toll Seex Daaru Ngañ wax ne l'islam bu doon am néeg la, ma xam ne koñ ba ma féete man Seex Daaru Ngañ du daanu. Te comme jullit, jëfal ab jullit rek ci ngay mën a am lool, rawatina kon ku egg foofu. Te jëfal ab jullit rek dañ ci mën a am lool, ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax lu leer nañ ci Masaalikul Jinaan, muy fi mu wax naan: wa xiila in xadara yawmul baari wa durba siraat fawqa naari wa kaabaral wara jaawal xuma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajiba ajmahin, fa ajiba ajmahin lil muslimina fa ajiba ajmahin fa yumaru lil jamaa, fa yumaru lil jamaa lil jinaan musrahin bi an yu xaalu imdol janna bi xëyri mihnat wa xëyri fitna. Mu ne ëllëg yawmal xiyaam bu demee ba mbooloo mépp daje, ba nga xamante ni nit ñi ñi ngi jànkoonte ak coono yi, nga xam ne yow mu joo dégg ci alxuraan bis penc wala si jublu, yow ma taq boon yi bisu fayante ba, yow ma tublaa sarair bisu ba secret yi feeñ, yawmal xiyaam bis nga xam ne taxawaay ak yi alxuraan présenté yëpp ba coono yooyu am, suñu borom nee na boobaa dana woote ne ana ñan ñoo daal liggéeyal jullit ñi. Nee na boobaa ñooy daal ne ko ñoo ngi ni mun ay wéy leen àjjana ci lundul xisaab. Kon nag liggéey bi ngeen def Seex Daaru Ngañ Tànn yëpp ca loolu lay dugg, muy baas yaag, dem ca ziyaaraat yaag, dem ca waañ yaag, dem ca njàngu alxuraan maak njàngum xasida yaag, mboolem li ngeen di yëngatu ak ñi nga xam ne ñoo yor programme bi ba ci sun ñi nga xam ne ñooy Mareetu Fay ak ñi mu àndal liggéey bi ñuy def ngir mu dem ca kanam, yooyu yëpp rek day dugg sa loola. Kon lu ci waay yëngutu rek te def ko ngir lool rek, jàppal ne day dugg sa loola. Bu ko defee itam, ñu daaneel ci lu gàtt rek ci wàllu li nga xam ne moo lëmbee jamono ji, muy wàllu borom ñaari tur yi. Ndax sëñ bi comme moom, Yonent bi sallam dafa wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, kenn ku ne ab sàmm nga ca la nga doon sàmm, te léegi dana la ko laaj. Kon lu xew si jamono lu ci rek da caa war a jàpp, tàggat ci ay taalibeem, yar leen ca. Bu ko defee loolu moo tax lii sëñ Muntaxa yëkkati di ko xeex, moom àdduna ko mbooleem ñi nga xam ne ñooy sowe ci moom, nga xam ne mooy seex yi aju ci moom yëpp. Ñu man cee ràññee waa Kër Baay Sëy ñooñu ak ñeneen ñi ma tuddoon ñëpp, seex ak ñi nga xamante ni ñooy seex yi aju ci kër gi yëpp rek, sëriñ Seex Masamba Tandine, Seex Omar Tandine, Seex Ali Tandine, Seex Badou Tandine, Seex Aliou Tandine, Seex Xaadim Tandine, Seex Modou Tandine, sëriñ Cheikh Thiam Tandine, sëriñ Mbenga Tandine, sëriñ Mor Tandine, mboolem seex yu yëpp ku ci ne yaa ngi jiite aw mbooloo ñu aju si kër sëñ Ngañ Tandine. Sëriñ bi neen mi ngi leen digal yéen ñëpp ngeen àndandoo jàpp ci xeex bi sëñ Murtala, sëñ Muntaxa sumb, xeex la ko, ndax kat xeex la boo xam ne sëñ Tuubaa bayiwul woon dara ci jamono, ba waxoon na ci bu yàgg ci mu lay nu sudóor, wax ne xusaa sina bil farji max liwaati fax fas xuma hudita li siraati. Nee na li nga xam ne mooy njaalo ak góor jigéen, képp koo xamee te nee na mooy am far am pay moo koy def, képp koo xam ne wattu nga ba defoo ko, suñu borom dana la jubal. Waaye mu waxaat ba tey ci Munawwir Sudur ne zinan liwaatu bi furoojihim faqat xusan faman maala ilayhima zaqat. Nee na képp koo xamante nii loolu di mbirum góor jigéen, li njaal di bon bon moo gën, waaye képp koo xam ne li njaal di bon bon, mbirum góor jigéen moo gën a bon, waaye muy njaalo muy mbirum góor jigéen, képp koo xamante ni yaa ngi koy jeng def ko, nee na daanu nga, jàppal ne bokkutoo. Suñu borom da leen mbugaloon mbugal mu metti, te suñu borom waxul yem ci, waaye da ko wax jëfe ko. Kon li ma bëgg a wax mooy loo xam ne suñu borom àdduna si wax ko, xadis yu bari rot si wax ko, Sëñ Tuubaa wax ko ci ay xasidaam, muy ni ma ko nettali léegi ci xasidaam yi, mag ñi baax ñi sàmm leen ci war. Kon loolu ñëpp jaar fi wax ci, ñu wax ci. Kon lu ñu war a bàyyi xel la, xam ne ko lu ñaaw lu ñaaw lu ñu war a bàyyi, ndax alquran ma ngay wax naan wolootan isxaala li xawmihi ataxtoona faasata ma sabaxakum biha min ahadin min alalamin innakum la taxtoona rijala zawata min doon nisaa bala antum qawmun musrifoon. Nee na ndax yéen da ngeen fi indi ñaawteef foo xam ne yéen a ko njëkk a indi ci kaw suuf, ñi nga xam ne ñi leen jiitu woon daawuñu ko def, yéen ngeen di ay góor ba noppi bàyyi fi jigéen ñi di bànneexu ci loo xam ne te ni du bànneexu diggante ay soxna, góor ak jigéen ñi war a ànd, waaye góor ak góor di lu ñaaw. Te lislaam li mu dagan mooy góor ak jigéen ay ci lu dagan loo xam ne ci la fa war a ànd, ci ab sëy la war a ànde, ay doom juddu ci yu sell di dundal lislaam, loola taam. Waaye bu dul loolu lee mooy li bon li ñaaw li nga xam ne alxuraan tere na ko, yonent bi tere ko, hadis yi rot bari si, kilifa yi jaar yëpp tere ko. Moo tax Sëñ Muntaxa dikk terewaat ko, sëñ bi itam ànd ak mboolem seex yi mu fi lim ci kër gi ak mboolem seex yi seexal yëpp di ko àndandoo di wax ne kon ñun ñëpp ñi nga ànd di fas yéene xeex loolu. Kon ci gàttal mbokk yi, ngir bañ a guddal kàddu yooyu mooy sëñ bi waxoon ne na leen ko si jotal, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Yéen Yàlla defal fekke gu ànd ak tal.
Te nungul ñu liggéey bi, jot leen yool ci Cheikh Darou Ngagne Tandine. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ kon nga defal ñaan.
Téyel ko, téyel ko, danga koy téyel.
Defal leen ñaan mbooloo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والله المحفوظ العالم وجبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل والتوراة والإنجيل وسبب وفرقان. إبراهيم وموسى وعيسى وليس يا شيخ عبد القادر الجيلاني وإبراهيم ومالك وشافعي وأبو حنيفة وأحمد بن حنبل وأبو عثمان وعلي وأبو طاهر وأبو طاهر وأبو طاهر وأبو وسلم شيخ النصراني والسليمان داود في الخمن والنبوة من كنان ويوم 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 منصور ورجب وشعبان ورمضان ومحرم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñoo ngi fii ci xalifa sëñ Mbengue Tandine, di ko ziyaar, mu tudd sëñ Ali Tandine, di ko ziyaar, di ko màggal, di ko jaajëfal bu baax ci bésu Maam Daaru Ngañ Tandine bi. Maam booy, ñoo ngi lay nuyu.
Auzu billaahi seytaani rajiim. Ñoo ngi leen di fay te di leen masawu coono yi. Maanaam lii ak yëg bu baax a baax la, ndax kenn ku nekk bàyyi nga ay yitte, lépp ngeen bàyyi ko ñëw ci bisu sëñ Ngañ bii. Waaye bisu sëñ Ngañ bii ku ci ñëw, maa xam ne ak yokk rek nga ci jële, ndax moom ci boppam ne daana wax masaa jóg di dem, ku ko wëlbati, nga wëlbati koy dàllam képp, maam dana ci dëgg, maam bis penc ba xetal la. Yéen ñëw nag fii di màggal bisam bii, di jël màggal gi, yéen a ngi ci yoon wi, ndax loolu rek mënu fee indi. Kon nag yéen a ngi ci biir. Kon noo ngi ñaan ci baaxu Seex Daaru Ngañ moomu, lii ngeen nekk di ko liggéey, saa borom defal leen ci lu kawe seen jot. Maanaam kenn ku nekk fa nga nekk dafa liggéey, saa borom yàlla na la fa defal loo xam ni dana kawe sa njort. Maam itam yokku leen te sàmm leen, wéral leen ba li ngeen liggéey, yéen liggéey lépp yoon wi, saa borom may leen kattan ngeen man bay mën ko liggéey. Ñoo ngi leen sant di leen ñaanal ci baaxu Seex Daaru Ngañ, saa borom yokk seen fon, guddal seen fon te wéral seen yaram, barkeel seen liggéey. Barke Seex Daaru Ngañ, sama xol sedd na guy, jërë ngeen jëf.
Jaajëf sëñ Aliou Tandine ci kàddu yi ak ci ñaan gi am na solo. Kon sëñ, waaw, sëñ bi mooy sëñ Xaadim Tandine, ñu fekk ko fi sëñ Ali Tandine. Moom sëñ Madiop Tandine moo doon waajuram, moo fi jóge ba yàggatoo. Ci fan yi mëtagul at bi fi jóge léegi. Sëñ Xaadim mi nag mooy doomam, moom waroon nañoo bokk ñu dem ci moom sax, ñu fekk fi sëñ Ali. Kon ñu fa présenté waa leen ko rek, mooy sëñ Xaadim Tandine. Waaw, moo tax ma ne leen ko waaj jël.
Sëñ Ali, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la màggal ci bés bi.
Waaw, ñu ngi leen di delloo nuyu, di leen siyaare bu baax a baax ci bis bu tedd bi di bisu Seex Daaru Ngañ Tandine. Ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw ngir bis bi. Ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Issa ak Seex Daaru Ngañ mi tax ngeen ñëw, suñ borom jàppandil seen lépp, seen lépp sotti ci barkeb Cheikh Issa ak Seex Daaru Ngañ. Jërë ngeen jëf ci coono yi, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci taxawaay bi. Di leen ñaanal ngeen teew fay déwén yu déwén ci barkeb Cheikh Issa.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yàlla nga sut sa waajur wa aw fan te dese barke bi te yàgg fi tam dina ñaanal. Jaajëf.
Auzu billahi seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Anzil alayna ma'idatan minas samaa'i takunu lana iidan lil awwalina wal aaxirina wa ayatan minka an aslin bi def bi def ja wa ma saakirun wa ma kafurun wal asri innal insana lafi xusr. Booloo su bopp ak seen bopp, dénk Yàlla ngeen ko Sëñ Tuubaa ak Seex Seex doon ngeen ne saa borom la nga xam ne moo yor lépp, li ngeen ci yéene ak li ngeen ci bëgg lépp, Yàlla ko saa borom defal te nangu leen seen liggéey, maanaam li ngeen ci bëgg saa borom defal leen ko ci barke Seex Daaru Ngagne Tandine. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf maam.